Place Mamadou Diop ci rond-point Yoff nekk na béréb bi nga xamante ni bu nit ñi di faral di dem la. Ñenn ñëw ngir féexlu, ñeneen di tàggat seeni yaram, am ñoo xamante ni doxantu moo leen fa indi. Ñoom ñëpp ñoom ci mbégte bu baax.
Toogaay fii mooy xale yi di foo fii, mu xaw ma neex lool, ma am ci mbégte ak.
Chaque jour dañuy ñëw fii di entraîner. Voilà, gis ngeen ni mu demee. Boxe moom, foo nekk rek, foo am espace rek, foofu la. Mais fii, yéen ñi xam di dem si yenn salle yi, xam ngeen ne fii, waaw, y a beaucoup de choses yoo xamante ne si ne manqué nañ ko fii. Mais donc loolu yëpp, incha Allah, dañu gëm ne dina ñëw.
Tuuti sama sët bi mu doon kii di jouer fii, di yéeg ak di comme xale yi def daal. Bon, kii ne ba fee xam nga dañuy glissé. Bon, fee moom dañuy balancé wu. Bon, ak fii tamit dañuy balancé wu. Waaw, loolu la.
Lu tax nga choisir site bi?
Ah.
Lu tax nga choisir site?
Ah, pour mu fo comme kii dañ c'est pour épanouir rek. Waaw, xam nga dañuy fo di kii, bu gisee ay morom yeeg yooyu, waaw, day kontaan. Waaw, loolu la.
Ginnaaw mbégte bi, ñuy ñaax rek jëwriñu gox gi ñu xoolaat bu baax kaaraange gi, rawatina si jumtukaay yi nga xamante ni moom la ndaw ñi di foowee.
Ñu wut fi ay kii rek, ay surveillant, ñu leen di surveiller, parce que léeg-léeg dañuy def groupe, xool gis nga comme ça dañ instant ñu kii puusante gaañu ak yooyu. Waaw, loolu daal mu ngi si. Waaw, ak ñu leen ñu moytu tali beeg yooyu.
Béréb bi nga xam ne ñaari tali ko séq, kaaraange gi nekk na lu am solo, moo waral rek ñuy ñaan ñu yokk ko.
May ñaaxaat sécurité bi ak yokk kaaraange bi tamit, waaw.
Kaaraange bi ci lan, ci ban fànn?
Maanaam xale yi, ndax boo xoolee mag ñi sax dañuy ñëw toog fii, fii la ñuy féexloo, fii la ñuy yendu. Xoolal xale yi dañuy yendu fii ba ay guddi ñu soog fee jóge. Waaw, kon ñu ñaax sécurité bi, yokk kaaraange bi daal, soxla nañ ko torop.
Y a des gendarmes ici, y a les sapeurs-pompiers ici parfois. Kon déjà sécurité am na. Te y a les ASP, je ne sais pas, ASP ñi fiy nekk fii moom. Bon, non, yaakaar naa daal dara lu grave amul. Non, gisuma ko. Yi ma fi dëkkee ba léegi, mosuma dégg fii ay agression côté yi dem géej.
Sécurité bi moom, ni nga ko gisee, doy na waar. Tëli moo ñu sekk ak xale yi, daanaka dañuy sonn trop pour ci jéem a xool xale yi seen kaaraange, nu ñuy def ba duñ traversé tali bi wala soit duñu daanu fii nii. Loolu noonu yëpp, gis nga ne ñun ñi nga xam ne ñooy grand yi, ñoon ñooy obligé di ko def ak coach bi, boole kook liggéey bi. Franchement, métti na trop tey.
Non, oto yi xawta wóor, parce que boo xoolee ñun ñi dañ ciy bàyyi xel, dañuy toog mais dañuy ragal, ndax gis nga espace bi nu mu mel. Xoolal oto yi nu mu jegee place bi nga xamante ne xale yi dañ ciy fo. Kenn ku nekk boo toogee sa xel du dal, dafa jege. Oto yi dañoo jege ak kaaraange bu xale yi di fooyee.
Man moom may sàkku ñaan am ci turu King Point Boxing Club, muy autorité yi, lu ñu mën a jàppale nañu ko jàppale. Même bu ñu mënul jox saal, nañu jox ay matériels yoo xam ne tey muy xale yi ku fi daanu tey mën nga fi bañ am benn blessure boo xamante ne si ne daf lay sonal. De temps en temps dañ fi am ay yenn blessures yu ndaw, mais dañuy wax rek mook sport bi ñoo ànd. Waaw, malgré nag ku amul nday namp maam, bu ñu amoon leneen lu ñu gënal, dañuy sant bu baax a baax, mais comme amuñu ko nag, waaw, il faut ñu jëm ko gérer nii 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 nii.
Place Mamadou Diop ca Yoff, ñu tabax ko at yi wees, nekk na lu askan wi soxla woon bu baax. Bu ñu xoolee askan wu tàkku bu fay faral di toog, ñëpp rek di ko rafetlu. Ñuy ñaax autorité yi, rawatina mairie bi, ñu yokk kaaraange gi. Ñoom it nga xam ne ñoo fay teew, ñu daal di def lu ñu mën rek ngir setal béréb yi.